Tey dama commandé woon 10,000 masque pour wuy si ci woote njiitu réew mi, sama kilifa président Macky Sall, mooy xeex pandémie bi di coronavirus. Ñaareel bi, dama bëgg famille bu ne ñu ci biir Bambey ñu dugal fa 20 masques. Waaye di ñaan waa Bambey ñu respecté ndigalu docteur kër docteur, ndax jàngoro bi du caaxaan, du ay fo, foog ñu xeex ko. Waaye damay félicité tey di ndokkeel le maire Gana Mbaye mi ñuy taxaw, ndaxte aussi gis naa liggéey bu am solo bi muy liggéey ci gox yi, ci koñ yi, ci coin yi, ci recoin yi commune de Bambey. Bokk na ci ñi gën a xeex jàngoro bi di coronavirus. Loolu it boo fi toogee nga xam ne sama masque yii ma commandé ci loxoom laa koy teg, bu ko moom mu distribuer ko.
Lii du guléet, parce que El Hadj ndaw la dëkk Bambey, te ñëpp xam nañ ne yàgg na taxaw population yi ci anam yëpp. Kon bu defee lii tey du ñu bett. Kon dañ koy sant, di ko gërëm, di ko encourager, mais aussi di ko ñaanal ci weeru koor bi Yàlla may ko wér, Yàlla may ko kàttan, may ko gudd fan, may ko koom-koom, ba lépp lu mu yéenee population yi mu gën koo mën a def, parce que am na xol bi te yàgg na koy def. Kon vraiment war nañ ko ñaanal, sant ko, gërëm ko.